Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Ñu fas yéene dellusiwaat ci seen pëj bi di Bis ne Tey, ngeen koy am mboolem fan yi weeru koor yi, bët bu Yàlla sàkk, di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yàlla. 7 fan ci weeru koor atum 2019, bis na tey la Baye Fallou Cissé faatu ci benn l'accident boo xam ne moom Baye Fallou oto bi mu duggoon def na ko. Moom Baye Fallou Cissé mi ngi gën a jamono ci atum 1955. Mu nekkoon ku Yàlla may ci làkk wolof, daanaka géej la woon, jàngale ci lu bari, leeral ci it lu bari. Baye Fallou Cissé jaar ci ay organe de presse yu ñu ràññee ci biir réew mi, yi ci gën a siiw Dunya muy RDV, niki noonu Ceñeer bu Dakar. Professeur bi, taalifkat bi, ki yàgg a xeexal làkk wolof ni ki der bu ñuul, ñu bari ñi ngi ko gën a ràññee ci taalifam bii mu def tuddee ko Xeesal la. Kenn ci ñooñu di Baye Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo, ndax moom nee na mi ngi njëkk a xamanteeg Baye Fallou Cissé ci atum 1979 jàpp 1980. Moom moomu sax di Baye Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo nee na mi ngi woon RTS ci jamono yooyu, daana fa invité Baye Fallou Cissé njëkk muy nekk Dunya. Mu yokk ci moom Baye Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo ne nit la woon ku gëm boppam, nit ku dëggu, bëgg làkkam, niki noonu naw der bu ñuul bi mu doon. Professeur Fallou Cissé moom la fi maître Abdoulaye Wade dalaloon ca njënd la, maanaam palais ba. Moom Baye Fallou Cissé jubbanti président Abdoulaye Wade ci waxiinu wolof nde président day wax ba ne konte yi. Baye Fallou Cissé ne ko président Abdoulaye Wade kenn du wax konte yi, ne loolee ay wolof yu dëng la. Maître Abdoulaye Wade ca modeste ga, maanaam woyof ga, ne ko kon Baye Fallou lu ñuy wax? Mu ne ko kon nag. Loolu di firndeel ak dëggoom, ni ki noonu gëm làkkam ak der bu ñuul bi mu doon. Ndaanaan la woon, kàngam la woon, professeur la woon, kàggu bi xëy daanu te lef yi dëxëñuñ ci woon léppi wolof, donte ay baatam dafa gànjaru. Jolof di ko jooy ne wolofam daawu ko cof, bu mësaana wax wolof saf jolof. Kon bis na tey la fi bàyyi ko woon, 7 fan ci weeru koor atum 2019. Ñu koy ñaanal Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala dolli yërmandeem ca barsaq muhammadiya, yéega ko ca àjjana yi gën a kawe, njaboot gi mu fi ba suñ Borom teg ci yoxo. Baye Fallou, ñun wolof ñu ngi lay jooy te di la ñaanal nan la tëddal ak jàmm. Bis na tey 7 fan ci weeru koor ci la Al Mamun joxoon li nga xam ne moom mooy wuutaakonam Ali ibnu Moussa Kazim. Ali ibnu Moussa Kazim bokkoon ci alawi yina yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci Seydina Ali karamallahu wajhahu, te Mamun sëtoo ci abbasiyina yi. Kon ki ko war a wuutu dafa war a bokk ci abbasiyuna yi. Moom Mamun nag mu jël ak ndonoom jox ko Moussa Kazim te bokkutoon ci famille bi. Loolu juróon na coow lu rëy ba sax am ñu ko bëggoon a coup d'état moom Mamun, waaye ginnaaw bi suñ Borom def Moussa Kazim daal di njëkk a faatu Mamun, ci la Mamun jëlaate wilayatul aqd bi, maanaam ndono li, indiwaat ko ci yoxoy abbasiyina yi. Abbasiyina yi ñi ngi soxe ko ci Abdullah ibnu Abbas ibnu Abdul Muttalib. Alawiyina yi ñi ngi soxe ko ci Ali ibnu Abi Talib radiallahu anhu, donte ñoom ñaari ñooñu di Abdullah ibnu Abbas ak Ali ñoo bokk benn maam muy Abdul Muttalib, waaye teewutoon xëccoo bi daan dox seen diggante ci wàllu ndono ak xilaafa. Loolee altine la woon, 7 fan ci weeru koor atum 201 ci gàddaay. 7 fan ci weeru koor bis na tey atum 242, amoon na benn xew-xew bu xewoon ca kembaaru Asie, muy continent bu Asie. Ñuy wax ne am picc mu weex mel ni dafa bàyyi ko ci biir asamaan si di wàcc ba jege, daal di sab moom picc mi. Ci kàddu gu leer la waxee: ittaqullah, Allah, Allah. Moom picc mi, maanaam ragal leen Yàlla miir suñu Borom, daal di naawaat. Ñu ne ba mu xëyee mu daal di defaat noonu, def ko ba muy 40 yoon. Ginnaaw ba sax saaxibul barit bind na ci téereem bi ne bi ñu noppee introsé nañu, maanaam laaj nañu nit ñi lu toll ci 500 doomi aadama yoo xam ne nee nañ dégg nañu kàddu picc mi te xam nañ it li mu wax. Loolee 7 fan la woon ci weeru koor bis na tey atum 242. Alxames 7 fan ci weeru koor atum 258, am na jenn waay ju ñuy wax Abi Fuqaas. Moom Abi Fuqaas bis na tey la faatu woon de dañu ko rajmu, maanaam dañ ko caw ay yar ba mu faatu, ginnaaw boo xam ne dafa ŋàññi yoonu gaayu baax yi muy salafi yoonu yi. Ginnaaw ŋàññ googu mu ko ŋàññi ci la ko yoon jàppoon. Wax nañ ne sax ñi ngi ko caw 1000 yar. Boo demee sax ci borom téere bi ñuy wax Al Muntazim day bind ca ginnaaw ne la raxamuhu lahu, maanaam Yàlla bu ko Yàlla yërëm. Bis na tey 7 fan ci weeru koor atum 982 ci la xalifa jullit ñi daal di faatu, muy ki ñuy wax Salim Khan, bokkoon ci dawla al asamaani, ne ñoom ñoo mujj yilif jullit ñi. Seen état mi ngi daanu ci atum 1922 ci Istanbul ci Turquie. Kon Salim Khan bis na tey la faatu woon juróom-ñaari fan ci weeru koor atum 982. Bis na tey juróom-ñaari fan ci weeru koor atum 361 ci gàddaay gi, yemook 971, ci la ñu ubbi woon université bu mag bi nekk ca Qaahira, ñu koy tuddee université Azhar ca Caire. Ginnaaw bi ñu fa tabaxee université, ca wet ga ñu def fa juma. Juma jooju kon ñu ngi ko jullee woon bis na tey juróom-ñaari fan ci weeru koor atum 361, yemook 971 ci juddug yonent Yàlla Isa. Juróom-ñaari fan ci weeru koor bis na tey ci atum 632 ci la Qaahira mujj nekk capitalu Fatimi yi yi. Di fàttali ne Fatimi yi état islam la woon boo xamante ne ñu ngi soqoo ci Sayyidatuna Fatima bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom bis na tey la ñu jëloon Qaahira di Caire tey ca Égypte, def ko muy seen capital. Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo bis na tey, amuñu seen fay. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñoo ngi leen di ñaanal kooruk jàmm ak ndoguk jàmm.